Nit ñi ni ñu ko ragalee waxee lu ñu ne yow ko moom doo dara, tekki woo tous. Fi nga ñu fekk ñuy xeex le 23 juin, xeex avant, xeex après. Yow nga ñëw barki de moo njaay fen a fen fi doon liggéeyee impôt domaine di génne ay naan diw fayul impôt, alors que am nga obligation de respecter le secret professionnel. Mais xale bi buy fen ko tey, fen na ba nëpp, lépp lu mu xam da koy génne, même lu mu xamul da koy génne. 94 milliards yi fen rek la. Barke alxuraan, nee naa ko doo ma sa génne preuve ba naan bu ma procureur ooyee ki moo dàq mën a weeñe moom, mu ne procureur du dara, ministre bi du dara, doyen des juges, yàlla ko yàlla yërëm, Samba Sall, mu ne du dara. Mais quand ça l'arrange mu ne nañ ba quand ça l'arrange ba bi ko ooyee mu ne wujjiwu ma, maa bañ du ma wujji. Waaye mu ne sama sëriñ ak samay avocat nee nañ ma dinaa wujji, ko dinaa wujji. Ba léegi wujjiwul te tambaambaalu di yéexantu. Ku ñu oo 9 heures du matin, mais Sénégal yi du yeewu. 9 heures lañ ko oo juge bi, 9 heures moins 8 maa ngi koy xool mu génn këram toog ci oto bi ba 9 heures. Heure ba nga xam ne juge bu la wooyee, juge bu la wooyee avant heure bu la wooyee da ngay toog. Heure boobu jotee rek greffier bi day génn ni Lamine Ndiaye, Ousmane Sonko, nga ne oui, mu ne entrée. Yow yaay kat citoyen bu ko juge wooyee day daw. Mais bala may dee, Sénégal yu naafeq yu bëri naan ma waaw war nañu ko seetal fu muy jaar. Ma ne yéen daa war xamu leen dara ba pare naafeq ngeen. Un moom waroon na débrouiller ba 9 heures fekk ko devant le bureau du juge wala déet. Muy tamambaalu ma gis reportage benn journaliste baa ngi muy dox nank baxaye ko Sen TV moo gënoon a gaaw oto bi. Barke alxuraan, maa ngi tëdd sama la di seetaan, day dox ba yàgg mu taxawaat di dégg oto bi. Oto bu doxee une minute taxaw, taxaw 10 minutes na kii daan Sen TV en direct la seetaan. Waaw, ñu ngi toll fii ci booru direction Sonatel, mu daal taxaw oto bi garé, waa ji di yërndu di yërndu di xool xale yi di leen def nii comme ça, xale yi daw di ñëw, comme télé bi en direct la koy def, nit ñi di ñëw ko ak ba mu am attroupement ba mu dugg Mermoz ay midi, 9 heures ba midi, diggante raay tali bi rek moo dox diggante si kër góor gi ak Mermoz, tali bi mu def fa 3 heures et demie de temps. Mais ba léegi rek comme Sénégal yi nga ragal Sonko, ñeen ñi dafa liggéey ba ñu dof, ñeneen ñi amuñ benn personnalité, amuñ jom, amuñ xel, ay dof lañu. Ñu ne waaw, mais Sonko pourquoi yu forcé pour jaar corniche? Yow d'abord un tamamaalu nga de 9 heures à midi et demi, te juge bi 9 heures la woo. Kon tu respectes même pas le juge. Institution judiciaire bi faale woo ko, néew nga doo wujji. Effectivement bu ko wujji kon wujji woo. Deuxièmement, bi nga tollee rond point Mermoz boo dee Atepa Goudiaby, ñu ne bon Sonko yow kaay jaar corniche boo gën a gaaw. Mu ne noonu nii laa jaar yoonu université, yoonu Tilène, yoonu Sandaga, soog a tourné Pétavin, soog a dem tribunal. Waa kii kan la yeb? Naa fekk yu bon naan waaw war ñu ko seetal fu muy jaar. Mais Sonko de xam naa ne am na sëriñ bu liggéey Sénégal yu bëri yu dof, idiot comme lui. Dégg nga ma de, yow képp kuy wax loolu fen nga, ndax képp kuy wax loolu man nga dem ci benn intersection wala benn tali, alkaati ni la non, c'est dévié, jaaral nii. Kenn ku nekk ci ñuy wax loolu mas na dem ci tali, feu bi tàkk, alkaati bi doo nga ne feu rouge, feu vert, mu ne doo dem ni kii bi ra kii fil bi nañ ñëw taxaw, ñu bloqué, bien que feu bi tàkk na vert, ñu bloqué oto yëpp taxaw di jàllale. Kuy dem léegi Fann, hôpital Fann, di nga boo yëg beneen da ngay souvent ñu bloqué oto yi sans xool feu bi ba ñu jógee booru morgue ba jàll, ñu jógee ci corniche bi, après ñu war a dem kër Abdoulaye Wade jàll ni point ak ñi dem hôpital Fann. Alkaati booy ku def fi ngay jaar, kenn mosu ci teg baat. Mel ni Sonko pour la première fois moom lañ ni fii waroo fee jaar. Moom daal mooy Sonko. Yow Sonko, yow Sonko mooy kan? Mais Sénégal yi yeewu leen. Depuis quand bu la policier waxee jaaral ni nga ne du ma jaaroon?
Man maay Sonko, yow yaay kenn Sonko, yow doo tus, yow doo dara, yow tekki woo dara, yow doo président. Président doo fi mu jaar. Président dañ koy xàllal fi mu jaar. Président, gouverneur du palais mooy xool fi président di jaar. Ma jàngale loolu, nekkoon naa ministre. Président sax du wax fi muy jaar moom, dañ koy wax fii ngay jaar. Yow doo président sax, nga ne léegi man fu ma neex laa jaar, maa gën a for président. Sonko dof na de, mais dof na ba pare. Kii bu jëloon nguur gi de kenn yow jëlagoo nguur ko koo ñu saaga. Bu la alkaati waxee li nga bañ, bu la procureur wooyee nga ne ko dew ma, bu la gendarme wooyee nga saaga ko. Respecté woo benn institution. Sénégal yu naa feq yi naan dañ ko war a bàyyi mu jaar fi bëgg a jaar. Ma ne mais ñi ñoo nul. Ko ku ne naa fekk nga wala xamoo dara wala bàyyi ma nga. Ndax d'abord ya doo dox ci tali bi, xëy na ma soo dugg ci oto, même saret xanaa bi ne taxaw li nga taxaw, ñu ne bàyyi ji jàll. Nga ne ma non non non, alkaati bi nee na saret bi na taxaw, mais saret bi da jàll, fi la jaar. Ndax saret bi boromam Ousmane la tudd, sant Sonko, Yàllaa ko yónni, prophète la, moom dañ ko war a defal li mu bëgg. Eh kay yeewu leen, mu ngeen di nax rek di dox seen kaw maay. Boobu bëggul wuy ji juge bi, ndax boobu mandat de dépôt bi la doon ba ñu dem ñu jox ko ko muy mu fanaane Rëbës. Ak ay yeewu foofu muy dof doflu di dof doflu dof doflu ba léegi demul ci juge bi.